Nangam naa mënta ne. Ñoom xale yi ñoo décidé lool. Kon kilifa gi na leen may lool rek te xam ne jamono ji xale yi dañoo am si luñ focus. Ousmane Sonko, kilifa gi na yëg loolu, na ko gën a bàyyi xel. Xale yi si xam na lañ focus jamono ji si 2 millions yi.
Naka la ñuy def?
Patriote actif yooyu noonu, si xale yi si loolu lañ focus. Xale yi xam ci loolu lañ focus, ci xaar tournée nationale yi xam ne moom mu ngi koy waaj a organiser, te ñoom ñu yàkkamti ko trop trop trop. Xale yi jamono ji ñu ngi foofu, foofu lañ toogee. Xale yi xam fa lañ toogee.
Fan?
Xale yi nan la ñuy xool ba massification bi gën a yokk pour ñu waajal 2029. Xale yëpp koo ciy waxal 2029 la lay waxal si kàttanu borom bi. Xale yi xam nga lan la ñuy wax? Dañ naan 2029 dina ñëw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax, waaye 2027 dañ ko bëgg dóor dóor yu métti. Ñoom ñëpp képp ko taxaw jàkkaarloo ñun dañ laa war a wulli wulli yu métti. Xale yi foofu lañ féete. Xale yi xam fa lañ nekk. Ne tant que justice kenn rendre ko, kenn mënta taxaw wax ak ñun luñ gëm. Xale yi foofu lañ ne te wan nañ la ko keroog foofu ca Grand Théâtre. Léegi nga bëgg xale yi naan dem leen ngeen tertu Tara. Lan moo tax ñuy tertu Tara? Tara ñu ne ko ñëwal mu bañ. Tara defal li nga bañ. Ñaan dañuy tertu Tara, loolu mënul ne. Kon donc la ko loolu na ko nañ ko yëg, nañ ko war a yëg nag. Kili Sonko daa baax rek, loolu tax mu naan def leen nii, def leen ne, daa baax rek comme tournée économique yoo xam ne ñun xam nañ ni mu daan demee. Ay tournée politique la.
Ayca, am na solo bu baax a baax. Tra te nan nga jàngatee li nga xamante ne rek muy tournée bi war a am le 25, le 20 ba le 25? Donc Elimane Diodine ji nag daal di ko xamle, daal di xamle rek ni kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene def ab tournée, waaye bu ñëwee nañu ko déglu, bu ñëwee nañu ko accueillir, waaye bu ñëwee dina xool fan mooy métti métti askan bi mu daal di ko faj, maanaam pour ñu waxtaan ak ñenn ñi askanu Sénégal ngir priorité yi xam lan la ngir mën ko daal di jëfee.
Ndeye Astou, man li ma jaaxal mooy lan moo tax li nga daan renier démb, tey nga bëgg koo wannaasu mel ni ku koy wutal daal dëgg. Loolu lan moo tax nit di ko def?
Mooy lan?
Parce que ñun dañ daan kaas bi Macky Sall daan def tournée économique, ñu naan ko day politique. Ñun dañ ko daan wax, ñun waa Pastef. Léegi Diomaye xëy xëy rek ne moom day def tournée économique ci moment boo xamante ne benn tension politique dafa am entre Diomaye ak son parti politique. Ça c'est benn un. Deuxièmement, ci moment boo xamante ne dëkk bi daa nekk ci crise économique boo xamante ne dañoo war a redresser waat réew mi. Yaa may dégg?
Bu baax.
Ñu war a yaxanal. Président neen daa bëgg a doxantu. Te ñun war a yaxanal. Xoolal dépense boobu nga xamante ne dañ ko war a def bu président waree déplacé wu dem Casamance.
Tukki tukki nemmeeku la ko.
Tukki nemmeeku 5 jours boo xamante ne maanaam dépense supplémentaire la boo xamante ne gouvernement bi da koy gàddu ngàllaat ko ci askan wi.
Maanaam ak kopparu.
Te yow da nga waroon yaxanal ci moment bi pour gën a mën a redresser réew mi.
Maanaam.
Ci moment boo xamante ne yow nee nga da ngaa talatul Pastef, mais sa coalition noo koy former, yow ci loolu nga nekk. Ci moment boo xamante ne Ndeye Astou, président wu Pastef taxaw jàkkaarloog Sénégalais yépp ne mag moom dañoo am problème, je le reconnais. Mais lu jëm ci wàllu liggéeyal réew mi moom boobu dinañ xool nuñ koy doxalee. Mais loolu su amee, ñun dañuy xalaat, ay boroomi xel lañ, xam nañ bu baax ne lii Diomaye nekk di def nii day chercher nu muy gën a légitimiser coalition Diomayam boobu entre guillemets.
Maanaam nu muy demee ci biti for ñaari nit ba ñetti nit.
Mais loolu lay lijjanti, loolu kese lay lijjanti. Léegi nag le premier ministre Ousmane Sonko, républicain qu'il est, nga xamante ne moom kenn du ko dégg ci wax gu ñaaw. Moom munul def leneen lu dul li mu def démb. Li mu waxee démb moom loolu rek la mën a wax. Ousmane Sonko du génne yuuxu leen, du génne bu leen teertu président bu fay ñëw, du ko mos a wax. Li mu mën a wax lii la: génn leen tertu ko, na ngeen ànd ak dal. Wax gi lu mu gën a rafetee, Ousmane Sonko loolu lay wax. Mais ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo jàkkaarloo ak Diomaye, mu yëkkati bale bi ne yéen Sénégalais yi, kan ngeen bëgg mu jubbantil leen réew mi? Ñu ne ko yow Diomaye. Mu ne bale bii symbole la, ndax góor gii damaa ñëw ba Casamance mu jox ma ko. Casamance googu lay dellu, na yóbbaale bale bi. Bu demee mu wax waa Casamance fan la toll ci doomi Bignona yi ñu rayoon te mu waroon a bale foofu. Su demee ci tournée économique bi, na wax doomi Bignona yi ak doomi Marsassoum yi ak doomi Sénégal yi nga xamante ne dañoo génn àddina ci moment bi nga xamante ne moom ak président Ousmane Sonko ña nga nekkoon ci prison bi ñu leen di xeexal. Moment boobu noonu nga xamante ne moment bu metti woon la, tey mu falu fàtte loolu yëpp, nañ ko fàttali ne ko bale bii pour bale woon loolu la. Loolu c'est très important, foog président dégg loolu. Te Ousmane Sonko mën na lu ne nag ci patriote yi, patriote yi mën nañ ko nangul lu ne.
Waaye bëggaatal Jomaay. Donc loolu mënu ko.
Maanaam yéen Ousmane mën ngeen ko may lépp.
Ousmane Sonko fi mu nekk nii moom, fi mu ne nii mënatul wax a wax a wax a wax ba xol yi lañ téyel Jomaay mu dañ. Loolu moom mënu ko.
Donc loolu rek la Ousmane.
Loolu moom tële na ko moom.
Mënul ci ay
Daf koo tële, loolu mënu ci dara. Xam nga Pastef bi Khalifa Sall ak Yewwi Askan Wi demee fële ca kii ba ca place de l'Obélisque bañ koy yuuxu. Pourtant la veille Ousmane Sonko def na kii, def na live ne maa ngi ñaan patriote yi, bu ngeen demee na ngeen dal, bu fa kenn yuuxu benn leader. Boobu moom demul woon. Bañ demee lan lañ gis? Khalifa Sall jëlul parole ba tey. Parce que patriote am nañ fulla bu toll ni maanaam ñoom li leen metti, ñoom bu ñu ñëwee dañ koy régler seen bopp ñoom. Te dala leen ni mobilisation pour mu am. Bu naturel nag laa lay wax. Une mobilisation naturelle boo xam ne milliard génnu fa, dara xaalis jaaru fa. Yaa ngi may dégg? Pour ñu am ko biir Casamance ba nga xam ne mooy feefu Ousmane Sonko, Pastef da ciy dugal loxoom. Bu Pastef setaanee rek mu def ko ak bu boobaa président dina ñëw ba dem du safe wala day génn ay millions def na Macky daan def, gars yi solati ay tiset ñëw teeru ko. Waaye pour mu am maanaam li nga xamante ne mooy une mobilisation bu sereine, bu jaar yoon, boo xamante ne mobilisation bi amul lenn loo xamante ne da nga koy xool xam ne lii nii maanaam xaalis la, mobilisation koppar moo fa jaar. Non, loolu Pastef rek moo la ko mën a defal. La preuve, xoolal keroog bi ñu demee fële le 8. Ousmane Sonko woote fële ci stade ba. Xoolal taxawaayu patriote yi. Lu mel noonu bu ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggoon am, day ñëw wéeru fa mu daan wéeru. Ku amul wéeru waaye da ngay yomb bu max. Te loolu mooy problème bii nga xamante ne moom moo am. Kenn bañul nag président dem ci askanam, loolu kenn waxu ko. Mais Bassirou daa war a xam ni moom faluñu ko pour muy dem di saafonteeg askan wi, di jéem a wut ay militants. Buy saafonte askan wi, da ko war a def toujours en phase avec li nga xamante ne moom la Pastef bëgg ak Ousmane Sonko, parce que ñoom ñoo ko joxoñ mu falu. Bassirou, leneen loo def lu dul loolu, jéggi nga sa yoon. Moo tax gars yi nga koy fàttali naan ko da ngay delloo bagage yi, parce que bagage yi boo ko moomul, dañ la koo dénk, téyelal ñu, da nga koy téye téye bu mu gën a rafetee. Boo ko mënul téye téye bu rafet, da nga koy delloo borom. Te ñëpp xam nañ ni bagage yi kin mooy borom, Ousmane Sonko mooy borom. Non, mais nañ nangu loolu. Man de wax dëgg Yàlla, encore une fois, tournée économique en Casamance lu may rafetlu la, mais lii ma gis nii pour man campagne déguisée la boo xamante ne pour waa coalition wu Diomaye président la. Ousmane nag du ko attaqué parce que c'est un premier ministre, mais ñun ñii politique xam nañu, mën nañoo liir lii nga xamante ne moom la Diomaye di teg nii yëpp. Te lii muy teg nii yëpp mooy li fi Macky Sall doon def. Moo tax ma ne la man li ma metti mooy naka la ñu mënee toog ay jamono nekk opposition, Macky Sall di ko def, ñuy kaas naan lii Macky Sall di def campagne déguisée la, lii Macky Sall di def du tournée économique, lii Macky Sall di def day yàq sunu xaalis. Tey Diomaye nekk président de la République, commencé ko initier, nar a doxalee nawoon fa woon, ñun ñu koy bàyyi muy jàll. Moo tax ma ne il faut être constant ci li nga xamante ne moom nga gëm démb ak tey, Ndeye Astou.
C'est très important tra moom muy Tarxa bi. Donc moom la mu jàpp rek mooy mbir mi daal ak campagne la boo xamante ne rek da ko bëgg a nëbbee li nga xamante ne rek mooy tournée économique. Donc bu ñu jógee ci ponk boobu, dañuy àddu rek jëm ci beneen ponk bu ñeel li nga xamante ni rek mooy révision procès bu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Donc nag loolee ministre bi nga xamante.